Grand Place, Walf Grand Place. Tey àllarba ñu dalal kilifa muy ancien ministre Farba Senghor ak suñu wetit professeur Cheikh Omar Diagne mi ngi fi. Dinañu manqué nag lool muy suñu waa ji Clédor Sène, waaye xam naa loolu ay jaar-jaar la yoo xam ne rek moom ci jëmmi boppam sax min na ko xam ko, te itam amu ci jafe-jafe. Loolu moom mooy li wóor, ndax laata ñu koy wokk ni mu demee, professeur li mu ci wax nit ñi dégg nañ ko. Waaw, ci live yoo xam ne defoon na ko yëpp. Du tere nag ñun ginnaaw dañu daan ànd ak moom di bokk liggéey. Lii bu dee am na ñu wax ci rek. Waaw, wax ci delloo ko njukkal. Ñun daal li ñu xam ba xam ko mooy moom Clédor Sène ku baax la. Waaw, di koo xam ne itam li ñu xam ci moom mooy nit la ko bëgg réew bi. Waaw, tekkiwul na nag moo ko gën a bëgg nit ñi, waaye gis ko ko gën a bëgg réew mi jafe na. Waaye am nay jaar-jaar yoo xam ne nii jaar na ci loo xam ne lu ñëpp xam la, fekke ko fii ci Sénégal. Jaar-jaar la yoo xam ne nag la mu ci fay moom ci jëmmi boppam, yaakaar naa ñu lax ko ko jant bi. Ah, bu bëggul woon réew mi kon dana yee yeneen. Loolu ñi xam te fekke xam nañu ko. Mu demee na mu demee, mu tëdd ko ci ngor ak dignité ba mu jeex lu toll ci 10 at. Xam nga kuñ ko jàpp, professeur, ci loo xam ne nii lu doy doy waar la, bokkul ak lii nga xam ne sax ay message la ak audio yu ñuy wax ne dafa dem, waaye lële moo gënoon a doy waar. Nga tëdd ko lu toll noonu, dem ba yoon bala ñu seetal la ci lépp, bàyyi la nga dem. Kon day tekki ne moom fa mu dem xam na ko, ndax ba muy wax sax ni mu waxee ci veille bi, da ngay gis ni kii mi ngi xaar li muy xaar ak lu mën a am rek. Ñun ñu ngi de tout cœur ak moom, ndax daf ñu montrer disponibilité. Tey loolu ni ma koy waxee ci yow noonu laa koy waxee ci moom. Bëgg réew mi tax na day bàyyi ay activités am ñëw fii ñuy liggéey ak moom ci li muy xam ak di ci def recherche. Bokk na ci lu jëm ci hydrocarbures yi, bàyyiwu ci dara, jamono ju ne mi ngi ci ay recherche. Loolu nag day ñëw di ci def ñun ay chronique yoo xam ne fayuñu ko ci un franc. Un franc fayuñu ko. Donc baax ak bëgg réew mi xëy na. Jàpp na itam kër gi di Walfadjri ni ko borom sampee woon muy nekkal fi askan wi, ñu di ko wax la voix des sans voix. Moom dafa gis ne logique boobu ba tey ñun ñu ngi ci. Tax mu bàyyi activité am ñëw ci. Kon nag bu demee ba lii dal ko, day jar ñu nit ñu reconnaissant envers moom. Te loolu def nañ ko de tout cœur, ñi ngi ak moom. Bu dee itam dafa am loo xam ne nii yoon dafa koy topp, moom assumé na sax la mu wax. Waaye ñun li ñu mën a def rek mooy ñoo ngi ñaan njëkk ci ñi nga xam ne téye nañu leen ñëpp, muy moom, muy Guy Marius Sagna, muy ki nga xam ne nii mooy Assane Diouf ak ñoom ñëpp. Parce que itam réew dafa doon loo xam ne nii dis na dis goo xam ne nii boo ko yoree war ngaa mën a am hauteur ak dépassement. Parce que am na ci yenn yoo xamante ne nii, c'est vrai que yow la ñu dénk nga nekk gardien de la constitution, tout ça. Maanaam bu dee xoolee nga ba yenn xew, c'est vrai que yow dañ lay jàpp comme responsable, waaye du tee rek nga am hauteur. Ndax suñu maam ji Abdoulaye Wade nekkoon na fi, am na yu bëri yoo xam ne nii xëy na mënoon na cee tëj nit wala mu duma ko. Mais itam amoon na autorité yu bëri daal. Hauteur boobu aussi ñu gisoon ci Abdoulaye Wade, moom mii génn ci école am di Macky Sall, mais ñi ngi koy sàkku ci moom mu am ko wala mu gën ko koo am sax, ndax moo gën a nekk xale, moo juddu après indépendance. Donc tëj beeg tijji bi bu yàggee dinañu banaliser yoon, banaliser police ak gendarmerie, banaliser kaso, ba nga xam ne léegi koo wax mu ne la ragaluma loolu. De toute façon ñi ngi ñaan suñu borom teggi nattu bi, mu dellusiwaat ci ñun, ñu eggale liggéey bi, ndax macha Allah ku amal réew mi njëriñ la. Professeur, ma bàyyi la nga nuyoo laata ñuy dem dalal le ministre Farba Senghor ci waxtaan wi. Du ñàkk nag ci biir waxtaan wi Mouhamed Diop dina dabe ci kàttanu Yàlla, xëy na xat-xatu dëkk bi la.
Waaw, incha Allah, jërëjëf. Maguette, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaam.
Ñu ngi nuyu mbokki sénégalais yëpp, Walfadjri ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfiix ba lépp ñu fi waxtaanee nekk njëriñ. Di dalal gan gu màgg gi nga andi, muy monsieur le ministre Farba Senghor. Donc di sof rek ci li nga tudd, ndax dafa di lu am solo. Maa ngi dégg ñu bëri ñu ngi wax ci wàllu ci Clédor Sène. Lu bëri lu ñuy wax dafa uteeg wax dëgg Yàlla li am. Ndax dafa mel ni ñu ko toppee benn waxtaan la, benn audio la. Moom def na si ay leeral yu am solo yi nga xam ne jàpp naa ni waxul lu fi doy waar. Waxul tamit dara lu extraordinaire li nga xam ne dafa war a yàq dëkk bi wala dafa war a yàq lenn ci mbiru dëkk bi, wax dëgg Yàlla. Mu am nag grandeur bu toll ne moom dugalu ci woon kenn, pare setal si ñëpp. Loolu dafay wane rek disponibilité am ak bëggam ci réew bi. Maa ngi koy wax démb, di ko waxaat fu ne laa koy wax. Dama ne ñu mel ni Clédor Sène, ñu mel ni ñoom Karim Xrum Xax, ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Assane Diouf, ñu ñëpp ku ci nekk am na njabootam. Am nañu seen kër, am nañu seen njaboot, am nañu seen ay soxla.
Wax dëgg Yàlla, bu ñu bàyyee seen soxla njaboot di xeex ak di sonn pour li nga xam ne mbiru askan wi la ak lu ñëpp bokk la, ñun dañ leen ameel njukkal, wax dëgg Yàlla, ndax ñoom dañ ñu ji ngor, te ngor nag, ngor rek ko war a fay. Wax dëgg Yàlla, ñun amuñu seen fay. Moo tax xanaa di leen ñaanal ak suñu su aajoo ci xeex bi, ñu wàcc ànd ak ñoom ci xeex bi, ndax lu ñuy xeexal yëpp, xeexal ñu seen bopp ñoom. Sénégal la ñuy xeexal ak l'état de droit du Sénégal ak la démocratie. Donc Yàlla na ko Yàlla teggil mboolee mi musiba yi nga xam ne ñu bëreen ko yéene ak ñu bëreen ko koy xaare, waaye incha Allah dañ ko fa gis, ndax nit ku baax la. Biiram ak biteem yëpp benn la, ndax yéewoon la def, nit ku yéewoon la. Donc Yàlla ñu Yàlla defal sutura. Yàlla ñu Yàlla sàmmal réew mi, ndax ñun Sénégal rek la ñu am, am ñu lépp Sénégal. Sénégal nag, dëkk bu nekk nag, ñi fa nekk ñëpp dañoo bokkul ay xalaat ak gis-gis ci naka la ñu war a doxalee réew mi. Àdduna noonu la tëddee. Donc am na ñu gisee nii, am na ñeen ñu gisee na le, waaye ñun ñii ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg, dañoo bëgg réew mi jëm ci kanam, bokk ci réew yu gën a naat, yu gën a raw. Yàlla ñu Yàlla defal loolu, incha Allah. Jërëjëf Pape Maguette.
Jërëjëf professeur Cheikh Oumar. Ñu dalal nag bu baax le ministre Farba Senghor. Am mbégte loolu dalal ko ci kër gi pour la première fois. Monsieur le ministre, nuyu nañ la bu baax, bàyyi la nga nuyoonteeg askan wi seetaan.
Waaw, maa ngi lay gërëm Pape Maguette, di gërëm itam professeur, di gërëm itam Oustaz Assane Diouf nga xam ne moom invité pour ma ñëw bokk si. Ma am mbégte tam toog grand place tey et di waxtaan ak yéen. Maa ngi nuyu itam ñi nga xam ne ñooy déglu Walfadjri ci biir Sénégal ak ci bitim réew. Te di ñaanal ñëpp jàmm, fas yéene nag waxtaan ak yéen ci li nga xam ne moo tax tey ngeen invité ma. Maa ngi leen di gërëm bu baax.
Jërëjëf monsieur le ministre. Professeur, tey nag ñaari tomb la ñu am fas ko yéene waxtaanee. Tomb yooyu bokk na ci li ñuy wax les lanceurs d'alerte. Mooy ñi nga xam ne ñu mel ne Clédor xam na ak ñeneen ak ñeneen. Ah, ne nañ ci réew moo xam ne dafa mel ne ñooñu dañu ne ci danger. Dafa mel ne la ñu wax. Wax naa ko saa bu ne suñu xalaat ñun ci waxtaan wi amul solo trop. Li am solo mooy ñi ñu dalal ak xëy na yéen chroniqueurs yi, waaye ñun suñu xalaat amul benn solo. Ñi nga xam ne ay lanceurs d'alerte lañu. Muy ñoo ñi ñuy wax ay activistes, très souvent di leen ko woowee. C'est vrai que nag activiste sax tur la boo xam ne nii la mu ëmb xëy na bari na. Des na cee waxtaan. Waaye matu ko. Lanceur d'alerte yooyu nga xam ne wax nañ ne dañoo baax ci démocratie. Dañoo baax ci réew moo xam ne bëgg nañ fa transparence. Alors ndax war nañoo mën a dem ba toll foo xamante ne pour un oui, pour un non, dañuy téye ñooñu, jël dugal ci kaso bi. Quelque temps après ñu bàyyi leen. Dugg génn boobu bu baree banal ci bëtu nit ñi. Tey nit ñi dañuy dem di songu ay policiers, ay gendarme ak ay nangam, ragaluñ ci dara. Ndax jàpp nga ne loolu baax na ci réew moo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, réew mu bëgg a jëm ca kanam la? Waaw, nga ubbi ko laata ñuy dem ci
Ñu dem si monsieur le ministre. Donc macha Allah, sëñ Pape Maguette, dafa mel ni situation bi xew tey Sénégal dafa ñëw rek di aboutissement wu waxtaan yi nga xam ne moom la ñu am ci fan yi ñu weesu. Muy waxtaan yi nga xam ne ñu doon laaj waxtaan ci wàllu démocratie.
Démocratie.
Campé woon nañu le débat sur la démocratie, sur la vision politique de la démocratie, ak ñoom Mamadou Ibrahima Fall, macha Allah, ak ñoom Moustapha Diakhaté, ñoom Maître Massokhna Kane, ñoo ko àndoon waxtaanoon ci démocratie politique boobu. Àndaatal ñu ci encore pour andi démocratie économique bi nga xam ne xaw ci gën a xuus yaatal ak ñoom Moustapha Sarré bu Pastef moo fi nekkoon. Donc lii nag dafa mel ni aboutissement wu suñuy waxtaan yooyu kese la. Ndax suñuy waxee waxu démocratie, nga xam ne mooy système politique bu Sénégal wax ne moom ci la bokk, ndax soo demee ci constitution Sénégal, article am bu njëkk dafay wax ne Sénégal dëkk la bi nga xam ne dafa laïque, démocratique et social. Xam nga bu nee lii la woote moom, kon dëkk bi dafa consacré yenn àq ak yenn sañ-sañ yi nga xam ne daf ko bàyyee doomu aadama yi. Moo bëti ko wax nag ni mu ne souveraineté nationale, maanaam li ñuy wax la souveraineté, te mooy débat bu gën a manqué Sénégal, ndax ñu bëri lu ñuy waxtaan, problème yu bëri yu am ci réew mi, problème souveraineté kese la. Mu ne souveraineté boobu, elle appartient au peuple, maanaam peuple bi moo ko moom. Donc lii nag su amee ci réew nag, dañuy xam ne le peuple moom ñëpp la, ñun ñëpp ñun ñooy le peuple, ñun ñooy l'état du Sénégal. Am na si nag ay institutions, dëgg la, am na si ñenn ñu tabb pour ñu taxawuñu, naam, loolu tamit dëgg la, waaye ñeneen ñi nga xam ne ñoo leen tabb it ñoo leen ëpp doole, te ñoom ñooy seen ay kilifa. Maanaam ñun ñoom président ak ay ministre am ak député yi ak cour et tribunaux yi ak la police ak l'armée, ñun ñii le peuple, ñun ñooy seen patron, ñooy seen employeur, ñoo leen jël pour ñu doxal ñu dëkk bi, defal ñu dëkk bi. Ñun nag kon am nañ sañ-sañu am ay voix yu uute nag yoo xam ne saa ñu gisee li nga xam ne neexuñu, ñu mën koo waxtaanee. Waxtaanee googu nag du pour yàq dëkk bi, du pour taal dëkk bi, waaye pour permettre pluralité la, pour mën a faire avancer dëkk bi, ndax dëkk bi avancer kese moo ñor ñëpp nag, wax dëgg Yàlla. Donc Su état nag tollee ci jamono bi nga xam ne képp kuy yeete dañ lay fitnaal, ndax kaawu Guy Marius Sagna dafa génn di uti lu mu lekk, maanaam génn jëndi mburu, ñu koj ko ci mbedd bi, jàpp ko. Kaawu Assane Diouf, Assane Diouf tax ñu jàpp ko, dañoo gis audio bi nga xam ne nee nañ Clédor Sène dafa waxaale ne Assane Diouf jokkoo nañu, maanaam wax ne diw jokkoo nañu ko, ñu fekk ko këram, dajji bunt bi. Dajji, xam nga dajji, Pape Maguette, waxuñu kenn convoqué wu ko de manière élégante, de manière courtoise, comme di am ci dans la République, mais dañoo ñëw dajji buntam, jàpp ko, génne. C'est pas la première fois ñu def ko, n'est-ce pas? Ñuy traqué doomu aadama yi seen biir kër yi, seen biir téléphone yi, seen biir ay WhatsApp. Donc li dafa mel ni dañoo am benn régime bi nga xam ne wax dëgg Yàlla dafa ragal. Ndax bu ñu xoolee semaine yi ñu génn, bu autorités yi demee ba tere képp kuy jaay gasoil, ne kenn du jënd gasoil ci bidon, te borom groupe électrogène yi nekk fi, ñu bëri am ay soxla, borom suukar ak lépp, waaye état bi moom nee na kenn du ko jaayati ku yor bidon wala ku yor leneen. Teg ci démb wala barki démb, mairie bi ak police dafay opération, dañu bëgg a récupérer lépp luy pneu yu nekk ci mbedd yi, ndax ñu ngi xalaat am nay xale yi waaj a taal ay pneu. Xam nga état bu tollee foofu, wax dëgg Yàlla, au lieu ñuy daw fitna ak problème, ñu jéem a xool lu dëkk bi di laaj, ñu jéem ko régler. Pour man moo gënoon yey te moo gënoon a yomb. Ndax aujourd'hui dafa am benn mécontentement bi nga xam ne dafa xaw a rëy loolu ci dëkk bi. Ñu bëree mer, ñu bëri mer nañ ci ni ñu yoree dëkk bi, ñu bëri mer nañ ci dëkk bi ni muy doxee, ñu bëri mer nañ suñu àq ak yelleef yi ñu jël. Lii dama jàpp ni démarche responsable du fitnaal, du dóor, du toroxal, mooy waxtaan, dalal xel yi, war leen lu tax ñu koy def, ba pare jéem ko yolomal pour mën a jàmmal doomu aadama yi. Man foog naa loolu moo taxoon ñu teg fii président bi pour mu liggéeyal ñu. Loolu rek la ñuy doyee président. Président bu ñu mënul amal njëriñ boobu, jàpp naa ne dëkk boobu bañ am président sax kon moo ko gën. Donc lii mooy daal ubbi bi nga xam ne xam naa mu lay ubbil monsieur le ministre, moom moo gën a jekk ci mën ñu waxtaanal ci lii, parce que moom acteur politique la, yàgg nekk dans les fonctions de l'État. Wax dëgg Yàlla, lii xew tey jii.